Nga doon soutenir Ousmane Sonko bu njëkk bi, dañoo gis dernièrement da nga xaw a dellu ginnaaw. Est-ce que
Mais parce que je suis une incomprise, c'est normal. Je suis une incomprise. Man maa bañ, sama rab moo bañ li nga xamante ni mooy injustice ñu koy teg nit. Mais boo ko defee, dañ naan ah, moom de daa ngarale, daa nekk fii, nekk faa, nekk fële, nekk fee. Te man li ma waxoon léegi moo ci nekk, maay diire maay. Ndax politique yi yàgg-yàgg mun nañu daje foo xamante ne dañuy soxlawante.
Dernièrement kon, noo jàngatee daje bi am ci diggante Ousmane Sonko ak le président Macky Sall, bi ñu xoolee dernièrement tournure bi affaire yi am?
Mais ça, c'est le Sénégal. Xam nga, Sénégal moo doxee noonu. Man par exemple, li may wax léegi laay waxaat. Man dañ ma mës a mal comprendre, parce que man sama xolu yaay rek moo ma tooñ. Defe naa ni bu ngeen amoon vidéo yi wala ngeen am lii yi, di ngeen xam ni foofu moo gënoon metti. Taal kër ngay wax, wala essayer taal kër, wala tentative de mettre le feu, wala meurtre, wala je sais pas comment tu veux l'appeler, parce que ça, c'est un acte très criminel que j'ai su digérer, jëlee ko ci sama kilifa, parce que Karim Wade moo ma ni laisse tomber.
Moo ne nga dëgg bal bi quoi.
Waaw, parce que yow yaa ëpp loolu, te xale yi dañ la bëgg. Te ñi nga xamante ne tey ñoom lañ mën ni loolu ci ñoom la waroon a jóge, xëy na responsable ya du de duñ ko def. Mais xam nga, discours incendiaire mooy indi ay xale, parce que man xale bi nga xamante ne tey mooy coordonnateur Pastef Guinaw Rails Nord, muy docteur Badji, on a de très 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 bon rapport fluide, parce que papa ma njëkk a indi Ablaye Wade Guinaw Rail.
Au-delà, est-ce que responsable yi masaw nañ la? Ñoom Ousmane Sonko?
Évidemment, xam nga yooyu.
Ousmane Sonko, Diomaye.
Mais oui, xam nga, man ñoom ñëpp, man amul ku ma dul wax massa, parce que xam nga Karim Wade nit ku am fulla la, ku am fayda la, nekk fi nag, waaye ku am fulla la, ku laal nitam mu wax nga réglé.
Mais Karim, est-ce que ñu ngi doon xaar mu ñëw ci jour vote bi voté.
Le lendemain Yàlla na ko Yàlla indi.
Mbaa dina ñëw sax ci prestation de serment?
Dana ñëw, toogal xaar.
Suba dinañ ko gis.
Incha Allah.
Prestation bi suba la de.
Da ngay
Masaw nañ la kon, masaw nañ la ko.
Waaw, masawu nañ ma vraiment.
Très bien.
Wax dëgg Yàlla, te mu jóge ci kilifa yu mag.
Ah.
Xam nga loolu munul ñàkk. Waaw, lu ne Sénégal yëpp, man Sénégal yëpp, parce que man Mouhamed, ni ma def, ni ma Yàlla def, dama doon kaf sax yenn say naan ni ma mel. Sama benn sama géwélu juddu moo may wax: "Maam Jaara Fam, ni nga mel, ku mu naqari ci ngëmeen ngay dee."
Parce que ñu bëri dañu foogoon ne li ñu taal sa kër moo tax gisuñu engagement bi war am na ku ko
Non, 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 non. C'est que man dama am ay généraux.
Ñu ngi doon xaar.
Man sama téléphone rek laa yore, fi ma dëkk laa
Ñu ngi doon xaar. Ku ne xam na ne Maam Jaara ni mu mel ci wàllu engagement, ci wàllu détermination.
Waa, xam nga le lendemain laa waroon dem.
Que PDS soutenir na Diomaye rek, ñu ngi doon xaar la réaction de Mame Diarra Fam.
C'était pas facile. Xam nga, le lendemain laa waroon dem Mbour, laa waroon dem Mbour ci meeting bi, ànd ak responsable yi. Mais biñ may woo, fekk na sama kër fees del. Je devais être à Mbour. On m'a appelé pour une convoi pour dem Mbour fekke ji meeting de clôture bi, mais boobu sama kër fees na dell.
Alors honorable, bu ñu ñëwee ci tout à l'heure investiture bi d'abord, bu ñu fa jaar, dañuy dem ci passation de prestation de serment, passation de service, formation d'un gouvernement. Yan attente aujourd'hui moom ngay xaar ci li nga xamante ne moom mooy gouvernement bi Bassirou Diomaye di teg? D'abord la forme ci gouvernement boobu, mais également les défis yi nga xamante ne ñu ngi koy xaar.
Waa, xam nga Fat Abdou, lu am solo la li nga wax. Maa ngi doon terminer ak Mouhamed. Nga coupé ma, parce que dama lay seetaan toujours. Parfois da nga yóbbu yooru nit. Te man sama bos bi dama ko bëgg a placer fii mu nekk ba kenn du ma yëkkati.
Nga bëgg ñu lay ping pong nii.
Dégg nga, waa, du ma ko mën, du ma ko nangu, Fatou Abdou, dégg nga.
Duñ dem ci perspective.
Mohamed.
Waaw.
Man sama koñ boobu, ginnaaw raay boobu, moom rek laa am. Gis nga, bu ma Karim waxul woon tegal ci suuf sax, samay mbokk, samay am di jàmm, samay dëkkandoo dañ may wax muñal. Parce que xale yooyu tey ànd naax ñoom si liggéey ak ñoom bi may nekk candidat li nga xamante ni moom mooy Yewwi Wallu ci élection yi, ma ànd ak ñoom ñu joxe à fond, liggéey ak man si normal waxtaan bi ma Karim ne bul def sax déclaration, ne parle pas, laisse tomber, Mame Diarra, tu es plus grand que ça, toi aussi t'es la maman de la nation. Sama xol dafa sedd quand il m'a dit ça, te loolu yombul. Moom ndegam fa mu nekk moo mun a toog wax ni tu es la maman de la nation. Ah, loolu wax ma sax ba ni ma tu es la maman de Sonko. Xam nga loolu cër la.
Même bu fekkente ni nit yàgg nañu am ay intention di ko wax ni ko Mame Diarra ne sort pas de chez Sonko, te Yàlla seede na ko, barke Cheikhul Khadim, Ana Jamanka may dégg, Khady Kébé may dégg, mën nañ laa wax man kër Sonko ñaari yoon laa fa mës a dugg. Dégg naa benn nit bu wax ba ni maa doon nekk kër Sonko di raxas ndab, musuma faa dem sama ñaari yoon.
Loolu loolu ëpp na de.
En tout cas En tout cas, je suis très considérée chez Ousmane Sonko.
Waa léegi ginnaaw raay.
Je me rappelle bi may ñëw ci kër gi, benn bis dugg, dama dugg rek, Khady Kébé daw wàcc ci escalier yi, yaa suñu yaay ñëw na, daw ko. Loolu cër la, Yàllaa koy def. Loolu cër la. Ku ma ci woo muy Jibi Gueye ba ci suuf, ku ma ci doon woo boo may wax da nga naan yaayi Ousmane. Loolu nag du ay waxi Facebook ak yu ñàkk fayda moo koy dindi. D'accord naa ex yaay et tout ça kaf la, mais bon, je suis très d'accord. Je sais que mon fils a réussi son pari et je lui souhaite que benn bis mu mus a nekk loolu. Moo tax waa ginnaaw raay.
Avec un soutien de votre structure.
Waaw, waa ginnaaw raay amuñu problème.
Léegi nag bu ñu weesoo ginnaaw raay, c'est important, ginnaaw raay bi xam naa ne ñor na la.
Waaw.
Mais léegi nag ñu wax ci Sénégal bi nga xam ne suba incha Allah dañuy dem prestation de serment, taxawal gouvernement, sumb ci liggéey bi. Tey en tant que député qui représente le peuple, yan défi ngay xaar aujourd'hui ci Bassirou Diomaye Faye?
Li Sénégal, li ko Sénégal voté le premier tour 54 %, maanaam Sénégal ci ñi voté, waxuma ñi voté wul, mais ñi voté buñ ko xaajee xaaj bi ak ñeenti pàcc voté nañ ko pour mu jàll premier jour. Wax naa la sànq ne c'est inédit.
Si si.
Résultat yi ñu fi doon am yëpp da doon nekk deuxième tour. Lan moo tax xale yi gën a bëri ci élection bi, te bu njëkk ba dañ daan wax xale yi duñu voté? Yaakaar la non? Yaakaar bi mooy man sama gis-gis. Mu def rupture. Rupture mooy gouvernement bu pléthorique, nit ñi bugguñu ko. Yàgg nañ ko wax parce que président Macky Sall dafa ñëw ne gestion sobre et vertueuse.
Vertueuse, waaw.
Gestion sobre et vertueuse, on nous a fourni un gouvernement de 34 ministres au premier temps, après muy allongé dans des ministres conseils ba mun nañu wàññi au-delà de 54. Ça, les enfants d'aujourd'hui ne le bëggatuñu ko gis. Xale yi ñu ne Barça wala Barça.
Les enfants de.
Hein?
Les enfants de.
Du Sénégal rek.
Non, am na.
D'aujourd'hui. Bëggatuñ ko gis. Yaa ngi dégg. Léegi ñu dem ci njëgu ku lekk bi. Ceeb ak diwlin ak suukar. Xale sax ne nañ macaroni. Xam nga macaroni, xam nga séeréer.
Macaroni.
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 Xam nga séeréer yi dañoo bëgg macaroni. Donc Bassirou am na pour baisser les prix des denrées de première nécessité. Maanaam xiif lekk. Xiif lekk. Xiif lekk dafa war a am ci réew mi. Xam naa ni bariwu, waxuma bariwu fi, mais am na fi.
Mais li ñu koy sas noonu yaay, est-ce que diisul nag?
Waaw, mais dama ne yaakaar bi nit ñi am ci moom.
Sénégalais yi ku leen di wax
Yaakaar, xam nga dañuy xale looy def, loo gis xale koy def.
Ah.
Ma ne Sénégal léegi koo fi waxal danaan la ñoom Fatou Abdou, ñoom yaas ñoo xew, loo gis xale koy def. Xam nga man sama genre gi retraite nañ gën a jege. Dem nañ sa retraite, mais dañuy doxal nii, mais loo gis xale koy def. Na ci def défi. Wàññi loolu. Baisse des hydrocarbures, parce que fii Sénégal.
Des hydrocarbures ñu baissé ko.
Waaw, su loolu wàccee, courant bi wàcc, diwlin bi wàcc, lépp. Il faut essayer ça.
Dund bi dana gën a yomb.
Dund bi dana gën a yomb. C'est important, hein, eau, électricité, hein, ñu fexe ba l'équité aussi dans le traitement salarial, ñu fexe ba jigéen ñi, ñoom Mouhamed, seen salaire yi dafa bëri. Ñu tolloole leen ak ñoom Fat Abdou.
Jigéen ñi rek.
Ak ñoom Ndeye Fatou.
Yaay, waxal le contraire nag.
Ankay, xam nga lu tax Yaasin?
Naam.
Dafa war a nekk. Parce que man damay jàkkaarloog jigéen ñi.
Mais salaire yi tolloo.
À chaque fois.
Ci catégorie yi ak ci kii yi.
Non, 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 gis nga loolu. Dañ ko war a xoolaat. Man ma xam nga bu dee par exemple mun nga ni député ba ca Assemblée nationale.